Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, ñoo ngi fii ci stade bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ak yonent bi ci football lañ ko miin, waaye tey am naa xarit ci Tijaan def na ko nu ko benn football lañ mës a def, tabaarakallahu, ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Képp kuy taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, bàyyi nga la nga jàppoon, ñëw wuy si fii nga xamante ni fi lañ woote. Te ndigal nag Serigne Abdoul Aziz Al Amin joxoon ko ki nga xamante ni mooy Fata Sarr, tabaarakallahu. Taalibe Cheikh Hadj Malick yi, taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yëpp bàyyi li ñuy def, ñëw fii ngir Yàlla ak ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Mbokk yi, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Serigne Abdou nag ne woon na képp ku fi teg sa tànk, incha Allahu rabbi, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dina la takkal garaat bi muy takkal wali yu mag yi. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, tabaarakallahu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif yëpp dik ku fi ñëw, Yàlla na say mbir faju zahiran wa baatinan ci barke yonent bi. Loolu Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ko joxe woon ndigal, jox ko nag suñu mbokk mu tedd boobu Abdou Fatah Sarr, tabaarakallahu. Waaye bis bi tey nag, li tax mu wala daw mooy dafa tombé 8 mars, jigéen ñi ñoo ko moom. Man Alxaaji Mbengue Diop dama wax ni xadara ren bii jigéen ñee ko moom, ndax 8 mars lañ ko jàpp. Kon ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla faj seen aajo ci barke yonent bi, Yàlla dëgër leen, may leen njaboot gu barkeel ci barke Alxuraan. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mi ngi noonu fii ci stade bi nga xamante ni mooy stade Amadou Barry, te Serigne Abdoul Aziz Al Amin waxoon Abdou Fatah Sarr ni ko bala ma am lu ma neex mooy jullit yi nekk ci réew mi yëpp, taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif yëpp tàllal 10 mètres mbalaan wër ko di xadaratu juma. Loolu la ko Yàlla defal tey. Mbokk yi, gis ngeen nit ñi ñëw nañu, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci stade Amadou Barry. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, ni ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin bëggee woon, tabaarakallah, noonu la ko Yàlla defee. Xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ba ca Fès ñëw na, xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ba ca Maroc ñëw na, xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ba ca Côte d'Ivoire ñëw na, tabaarakallahu. Waa kër Baye Niass ñëw nañu, waa kër ñi nga xamante ni tabaarakallahu cene ba yi ñëw nañu. Képp kuy wadd salaatul fatiha rek te gëm Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, bàyyi nga la nga doon def tey, ñëw fii fi nga xamante ni tabaarakallahu mooy ci stade Amadou Barry, ngir lan? Li nga xamante ni mooy ndigal li Serigne Abdoul Aziz Al Amin joxe woon fii ci stade Amadou Barry, jox ko nag nit ku baax kooku, jox ko nit kooku nga xamante ni ci ndigal la yooyu, muy kan? Mooy Abdou Fatah Sarr, jàmbaari fakk tëdd jooju nga xamante ni moog waa am naa xadaratu Tijaan yi ñoo ko ànd. Waaye tabaarakallahu, mbokk yi, tey ci kanam tuuti ngeen déglu ñu, dinañ leen indil ñi nga xamante ni ñooy koy waa moon Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Ñoom ñëpp ñëw nañ, jugee nañ Maroc ñëw. Waaye nag Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ak waa kër njaboot Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp ñëw nañu, tabaarakallahu, ak ñi nga xamante ni ñoom la Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour.